Waxtu wi jot na, ma leen di dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na ci xibaar bu bees bu dal di am ci mbirum Mohamed Sow, ñu naan ko Modou, di sénégalais bu réer ca Italie weeru mai atub 2021. Anam ga ñu ko gisee nag neexul ñi nga xamante ne ni ñoo di ay mbokkam, waaye it képp kuy sénégalais. Mu raafal Kaolack, Saint-Louis ak bërëb yu bëri yu nekk ci réew mi. Sàcc bile di oo sugg mujj nañu ko teg loxo gannaaw ba mu jotee sàcc lu mot 10 million ci lu tolloo ko 14 compte Wave ca diwaanu Touba. Danañu àddu ci lu am ca diwaanu Yëmbal, quartier Jida Marine, ak rek mbirum Souleymane Aïdara bu fa tëddee lu mot 10 at. Ñaari doomam yu jigéen yilee, ñaari xale yu jigéen yi nag daal dinañuy def ay révélation yu doy waar ca seen papa joojee nga xamante ni dafa bokk ci ab secte bu nekk ca diwaanu Nigéria. M Samb di rek gérant wu multiservice ca Mbour la benn mara daal ak complice am dal di dóor lu tollook 900 000 francs CFA foofee ca diwaanu Mbour, gannaaw ba mu ko gëm loolee ni daal da ko koy fulandil ay millions yu sakkana. Démb ci àllarba gi yema woon ak 24 ci weeru novembre, accident bu grave moo am ca Fass Mbao ci diggante ab moto bu yeboon rek ab soxna sa nga xamante ne ni dafa wonn loot ak rek benn camion malien. Gannaaw avertissement wu Pape Alé Niang jëmale ci kile di Ousmane Sonko, mu xam le ni daal amal nañu sax ab réunion ngir jël rek lile di bakkanam way laa ngir faat ko. Ousmane Sonko àdduna ca daal di koy dëggal, waaye it daal di xamle rek ay mbir yu doy waar ci lile Pape Alé Niang daal di xamle. Ca plateau télévision Futurs Médias la Sidi Bara Fall xamle ni daal kile di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ay danger public lañu. Li leen nag lu waral mu wax ko daal dina koy it xamle. Coalition Yewwi Askan Wi daal dina yo jàppalanteeg kile di njiital Pastef bi Ousmane Sonko ci rek lank ni duñu signé charte non violence bi. La ko waral wa ila la koy rek firndeel daal dinañu koy dal di xamle. Idrissa Seck ak kile di Macky Sall jaarootuñu tal, du samay kàddu, taskatu xibaar bi la di Cheikh Yérim Seck moom moo ko dal di rek xamle. Danañu àddu jëmale nag ci rek mbirum Iran Ndaw ak rek xalifa des Tidiane. Gannaaw ba Iran nag attaqué xalif général des Tidiane, ñi nga xamante ne nii ñoo di rek Tidiane yi, rawatina ay membre collectif bi lee ñu dippee Daara Maam Maodo, mer ba futt la ñu def, taf rek ñu dal di fippu, fas yéene rek jàkkaarloo kile di Iran Ndaw, waaye itam jàkkaarloog ki nga xamante ne nii mooy borom des médias di Bougane Gueye Dany, gannaaw ba ñu ko fas yéene dànkaafu. Loolee yëpp bu yembee daañu ci toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, li lee mooy tënk yi ngeen taaxilu nees tuuta gannaaw bàkk bi ñu daal di koy faram-fàcce. Mu nga ak bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu safo Seneweb ngir taataan seen ay xibaar yu wér te wóor. Xibaar bu yees daal dina am ci mbirum Mohamed Sow, ñu naan ko Modou, di sénégalais bu réer ca Italie weeru mai atub 2001. 20 at nag gannaaw li ni mel daal dinañu koy gis ay ndes néewam nag la ñu daal di gis rek ci ab àll bu nekk foofee ca diwaanu Italie. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral bi lee xibaar, Mohamed Sow di ouvrier ca usine Polymétal di Parisaro mi ngi rek réeroon bés boobee ba mu liggéeyee ba wàcc. Depuis booba nag kenn tegu ko gët. Moom moomee dëkkoon Invorio depuis atum 1998, ay atam tolloon si 28 ci waxtu ba mu disparaître. Bu ñu sukkandikoo nag ci seede yi, ci ab xuloo daal ci wàllum peyooru salaire am la ñu ko dal di faate. Amul xaritoo ci wàllum business, trafiquant drogue bile dëkk quartier Oncad bu Mbour du ko weddi benn yoon. Moom moomee di wuyoo ci turub Idja, collaborateur am bu ñu jàpp ak ñaari cornet yamba yu rëy moo ko dal di livrer police. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, policier yu nekk ca poste bu Diamaguène 2 bu Mbour ñoo teg loxo ab dealer bu góor bu yor ñaari carnet yamba yu mag lool yuy jar 1000 benn bu si nekk. Ci noonee dealer bi bëggul woon a dem moom kese ci kaso ga, tax rek mu gasal ndëgg sërëx Idja, dal di rek simuler benn commande kilo yamba si moom. Ba mu ñëwee nag fa mu ko jox dig daje, ñu teg ko loxo. Ba ñu amalee nag enquête bi ba noppi, dealer bi di MJ ak fournisseur am ba di Idja, ñoom ñaar ñëpp defeere nañu leen àllarba bi ñu génn ca tribunal bu Mbour. Mu raafal Kaolack ak Saint-Louis ak bërëb yu bëri yu nekk ci réew mi. Sàcc bi lee di Osugu mujj nañu ko teg loxo gannaaw ba mu jotee sàcc lu mot 10 million ci lu tollook 14 compte Wave ca Touba. Waa commissariat spécial bu Touba sax ñoo ko dal di jàpp. Ñoom nag dañoo njëkk exploité Vidéo ya ñu am ci caméra de surveillance yi laata rek ñu koy identifier. Ba ñu koy jàpp, ñoo ngi ko fekk ak ay puce téléphone yu bëri ak ñaari carte d'identité. Ñu teewlu ko ci procès verbal. Waa ji dëkk Kaolack nee na daal 14 yi doomi aadama la si jot rek dóor ca Touba, ndaxte nee na ña yor rek lile di wàllum Wave du ñu def attention rek si rek nañuy amalee seen liggéey, ba tax na daal si la doon porox ndollu di récupérer ay code yu bëri loola. Ñu koy toppee nag vol multiple, escroquerie, faux et usage de faux ak rek intrusion frauduleuse dans un système informatique. Kile di Osugu ay atam toll si 24, defeere nañu ko àllarba ca tribunal bu Diourbel. Maaddu ci lu am ca diwaanu Yëmbal, quartier Jida Marine, ak mbirum Souleymane Aïdara bu fa tëddee lu mot 10 at ñaari doomam yu jigéen yi, gannaaw ba mu xam leen ni daal daa bokk ci ab secte bu nekk ca Nigéria. Pa bi nee na ñooñee ñoo ko sant mu wut rek 30 bopp golo, deretu kenn ku bokk ci famille yam wala rek ndoxu awra kenn ci doomam yu jigéen yi. Caatam bu jigéen bi nag di Ash Aïdara nee na daal ba mu amee 7 at la ko papam tàmbalee daal di siif, ba nu muy amee tey 16 at, dem sax nee na ba gisatul mbaax, lépp ci ay pexe waajuram bu góor boobee. Bu dee a Aïdara di taaw bu jigéen bi, nee na daal papam da ko ne daa soxla 20 coton tige yi ñu daal di sóob ci ndoxu awra doomam yu jigéen yi. Aïdara nee na sax doomu tantam siif na ko ba ay atam tollee si 9. Bu dee gelam di cousine xale yu jigéen yi, nee na sax ci atum 2012 fekkoon ay atam toll si 14, bëggoon na ko sàkku moom tamit wa ila violé. Bu dee nijaayu xale yi nag ak kan, nee na ba yaayu xale yi daal ñëwee ci moom di faj feebaru xelam la papaay xale ya tàmbale rek di tëdd ak ñile di doomam yi. M Samb di gérant wu multiservice ca diwaanu Mbour la benn mara ak complice am dóor lu tollook 900 000 francs CFA foofee ca Mbour. Féticheur bi nag da ko gëmloo ni daal bu ko joxee 900 000 mu fulandil ko ko, defal ko ko téeméeri rek million si suñuy koppar. Si noonu nag la daal di jëlee 900 000 ya daal di ko koy jox, mu ne rek njëgu cuuraay la jëmale ci jinne ya. Ba mu ko koy jox nag, mu ngi njort ne daal day doon millionnaire, laata muy mujjee yëg ni daal waa ji du lenn lu dul ab dóorkat. Ba mu ko porté plainte nag la mara ba daal ñam ay tànkam daal di daw ne fes. Kii di SCI mu boole woon gérant multiservice bi ak féticheur bi, policier yu poste Diamaguène 2 teg nañu ko loxo. Waa joojee nag dëkk quartier rek bay dëkk, jotoon na sax commission wam wa ilaa lekkam. Ñu koy toppee escroquerie. SCI mu juddu atum 1981, defeere nañu ko tribunal bu Mbour. Mara bi moom ñoo ngi koy wër jamono ji may waxeek yéen. Démb ci àllarba gi yemoo woon ak 24 ci weeru novembre, accident bu grave moo daal di am ca diwaanu Fass Mbao. Ab moto bu yeboon ñaari doomi aadama, bokk ci ab soxna su rek ëmb, la benn camion malien daal di mbëkk. Ca noonee nag la borom moto ba ak soxna soosé rek nekk ci diggante ñàkkee bakkanam ci saasi. Dawalkatu camion malien ba moom dafa dal di rek dal di daw ba mu leen mbëkkee ba ñu ñàkk seen bakkan. Ñu mer nag ba futt ci li mel. Ña yeew foofee ca diwaanu Fass Mbao dañoo dal di taal jëppeet boobule camion. Néew ba benn taximan la ñu fekk ci biir otoom fu soriwul dara piscine olympique bu Point E. Ci wetu fajar ga nag la ñu ko dal di gis, ay gaañu gaañu yu graaw te bëri lool, loo xamante ne ni ay ngànnaay yu ñaw moo ko sabab fekk nañu ko ci yaramam. Ñu identifié ko ci turu ba Moustapha Guèye. Moom moomee moom taxi ba ñu ko fekk sax mu ñàkk bakkanam. Ñaar ñoo ko faat jot nañu ab xibaar ne daal dinañ leen di teg loxo. Maddu jëmale ci leneen, gannaaw rek avertissement yu Pape Alé Niang yi, gannaaw ba mu xam leen ni amal nañu ab réunion ngir rek jël bakkanu Ousmane Sonko, njiital Pastef bi àdduna ca ab vidéo nag la xam leen ni daal lu ko nit yi di wax weddiwu ko, waaye nag ñoo ngi jël seen matukaay ci la ñu mën. Ba loolu weesoo nag, Sonko ne nag ku la yéene kaso yéene la dee, du xalaat lu baax si yow. Bu ñu ne la daal mi ngi lay fexel, bul ko xeeb. Laata rek muy naan pexe bi yàgg na jàpp depuis atum 2018 jàpp 2019 la ñu ko tàmbalee, waaye am nañu chance am rek ñu nekk ci biir xam lu xew yépp, ndax si la ñu leen avertir fekk sax mu doon waaj a defi tournée ca diwaanu Casamance, ba sax dañu ko mujjee dal di rek annulé, ndax dañoo waajaloon bu duggee ci àll ba ñu fetel ko fa ba noppi rek daal di koy jiiñ ñuy nekk ci àll ba tey yor ay ngànnaay. Li ni mel sax Sonko nee na moo tax bëreetul tànk foofee ca diwaanu Casamance.
Àllarba ci ba ñuy amal conseil des ministres la njiitu réew mi Macky Sall xamal membre gouvernement bi ne daal lile di poste premier ministre bi da koy dal di indiwaat. Macky Sall nag xamle na ne li ni mel day ñëw adapté ci rek instauration mu pouvoir exécutif bi ci ab environnement économique ak sociopolitique bu bees. Bu ko defee mu dal di rek requalifier rapport yi ci diggante exécutif beeg législatif bi. Ca plateau télévision Futurs Médias la Sidi Bara Fall xam le ni daal kile di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ay danger public lañu, te démocratie bu am ci réew mi bu ñu koy xeex, Ousmane Sonko xeexu ko ndax boobu mi ngi ci système bi, te Sonko ak Barthélémy Dias lu ñu sañ ci réew mi kenn sañu ko, te sénégalais lañu comme ñun ñëpp, ndaxte dañuy rek toog gis leen ñuy song takk der ya te rek di teganteek ñoom dënn teg ca ndaw yi di si teg seen gët, te ñu war a nekk ay exemple wa ila ay royukaay. Si noonu la ne nag ab citoyen dëgg bu taseek rek ab takk der rusling li tenue ba mu sol am na la mu lay def nga xam ne nekkul si droit wam, da ngay jaari ci yoon doo ko rek dal di défier. Coalition Yewwi Askan Wi daal dina yo jàppalanteeg njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko. Khalifa Sall nag ak ay ñoñam daal dina ñuy lànk tamit ne duñu signé boobule charte di non violence bi, ndaxte nee nañ amuñu kóolite ci kile di Macky Sall. Habib Sy mu yor seen kaddu ca bés boobee moo xamal cadre unitaire l'islam bi file ci Sénégal ne rek ñoom ñooñee duñu rek signé boobule charte non violence. Ñoom nag nee nañu président mooy agresseur bi, dañu leen di attaqué fépp, Macky Sall képp mooy indi rek fitna ya ñu bëgg mu jeex. Ba loolu weesoo la ñu ne nag respecté nañu digle ba kilifa diine yuy woote jàmm, waaye nag kii di njiitu réew mi Macky Sall moo jalgati lépp li ni mel nag nee na moo tax ñu bañ a signé bile charte. Idrissa Seck ak njiitu réew mi Macky Sall jaarootuñu taal, du samay kàddu, taskatu xabaar bi di Cheikh Yérim Seck moo ko xamle ba muy addu si ñu mën a jox poste premier ministre bi. Taskatu xabaar bi di rek Cheikh Yérim Seck daa dal di rek écarté kile di Idrissa Seck, analyste politique boo xamle woon ni nag Idrissa Seck ak Macky Sall ñoo ngi déggante te kenn yëgul, moo taxaw xamle waat ni daal mburu ak soow moomee neexootuñu. Ma addu jëmale ci leneen gannaaw attaque yu Iran Ndaw def jëmale ci xalifa des Tidiane, ay membre collectif bile di Daara Mam Maodo mënuñoo muñ rek kàddu yu Iran yëkkati jëmale ci xalif général des Tidiane. Ci émission wam yu muy def nag ca Sen TV la Iran di attaqué directement famille religieuse Tivaouane ak rek Serigne Babacar Sy Mansour, ñu mer ca ba futtu. Collectif boobee ñu dippee Daara Mam Maodo dañoo fas yéene amal ab sit-in niki gaawo bu 10 waxtu jotee ci suba ca Médina, maanaam daal génn taxaw rek wax la leen métti. Si noonu dinañu janoog taskatu xabaar yi ngir tontu Iran Ndaw, waaye itam interpellé responsable groupe des médias di rek Bougane Gueye Dany. Ay organisateur concours beauté bile di Miss Sénégal, coow judd na ca ñoom depuis ba Miss 2020 bi xam leen ni dañu ko dal di siif ba bile mbir nag claté, daal dinañuy samp ay laaj yu bëri di laaj ya nga xamante ne nii ndeyu mbili ya képp ca mën a tontu. Fatima Dione nag moom kenn mënatu ko jot depuis ba mu defee rek interview am bu mujj bi, ak tamit ki lee di Alberta Diatta, beneen miss bu mën a leeralal mbir mi sénégalais yi gannaaw ba Fatima Dione xam leen ni ñoom ñaar ñoo nekkoon. Ci ay photo yu ñu biral ci réseaux sociaux yi, nemmeeku nañu si ne daal ki lee di Youssou Ndour, Wally Seck ak njiitu réew mi Macky Sall dañoo am ab complicité. Si fàttali bés yi ñu génn sax jot nañu ab xibaar ak vidéo bu koy firndeel ne Macky Sall sol na ay dàllam dem ba kër Wally Ballago Seck, waaye nag xamuñu ana lan moo fa waraloon ay tànkam wa ilaa lan la ñu doon waxtaanee. Tàggat yaram, ñu nommé ko ngir trophée FIFA Best bu war a neexal gardien yu gën a xarañ ci at mi. Edouard Mendy mooy benn joueur bu solul maillot équipe nationale am. FIFA ñoo ko xamle ci ab bataaxal bu ñu biral. Si noonee nag joueur Chelsea bi daal dina si àddu ci Instagram. Edouard Mendy nag nee na affiche bu si FIFA def na 2 fan di koy xool di jéem a comprendre, waaye ba tey rek mënu ko comprendre. Ba loolu weesoo la ne nag ba xam ndax normal na mu ñàkk sol moom képp maillot réewam.
Sénégal ba xam ndax lu juste la ngir Sénégal, di laaj yu mu samp mu moomee di Edouard Mendy gannaaw ba mu ko jàngatee. Joueur bile di Krépin Diatta, ay atam toll ci 22, dafa am lésion ligament croisé antérieur ci mu càmmoñam bi. Li ni mel nag tax na ba attaquant sénégalais bi du disponible ci ay compétition yu bëri, wa ila rek du football ci rek compétition yu bëri yu ñu war a amal, bokk ci sax Coupe d'Afrique des Nations. Maître Augustin Senghor nag di njiital Fédération sénégalaise de football xamal na Krépin daal ne ñoo ngi ànd ak moom ci moment yu difficile yi lee. Ba loolu weesoo la ko ne coéquipier yi dinañu jouer match bu nekk ngir moom ak rek ak moom ba muy ñëwaat. Ci noonee la ko ne gaynde dëgg nga te di nga gaaw ñëwaat gën a fort, di ab rek kaddu ya mu jagleel Krépin Diatta ci ab bataaxal ba mu biral. Mu nga ko file laa yem ak yéen ci xibaaru bés bi, dig leen daje ni ko ëllëg ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.